Leen tey nag Sénégal yeewoo naqaru génnub àdduna ki fi nekkoon ministre des sports di El Hadj Daouda Faye. Daouda Faye ñu ko doon wax Vava, jébbal nañ ko boromam sànq ci ngoon ca sëgu Yoff yi. Ba ñu demee ca levée du corps ba ca Mermoz, ñi nga xam ne ñoo doon ay jegeñaaleem, nekk ay xaritam itam, am nañu naqar gu mag a mag a mag. Dañ ciy ànd ak Ibrahima Kane, ñu jëlee image yi ci 7TV.
Xar ak tiis fësoon lool ci juma El Hadji Rawane Mbaye nekk fii ci Mermoz. Xarit yi, mbokk yi, jegeñaale yi, daanaka kenn desul, ñépp a ñëw teew ngir sargal kii di El Hadj Daouda Faye. Seede yi nag benn la: Sénégal moo ñàkk.
Daouda Faye, li ma la mën a seede ci moom mooy gor la, jullit la, te ku am njariñ la, jàmbaar la, ku baax la. Ndax Daouda Faye doon na def at mu ne mu yóbbu 5 nit Màkka ci famille bi mu bokk. Dem na di ko def, di ko def ba ñu daanaka ñu ci ëpp dem nañ Màkka. Dem na ba mujj gi mu xool ko ne famille bi kat dafa war a am ñoo xam ne kat dañu jàppale ci famille bi seen kii fi ñu bokk. Ku am njariñ la, ku jàmbaar la, ku jullite la, te musta seetaan mbokkam boo xamante ne que jafe-jafe ñëw na ci yow te taxawu ci.
Alaaji Daouda Faye, man dañu amoon ay relation personnelle, ndax doomam soxna la si man. Moom Daouda Faye nekkoon sama étudiant fii si université bu Ndakaaru, fonkoon ma lool, ñu nekkoon ay dëkkandoo tamit. Témoignage bi moo mën a def si moom mooy li ma waxoon bés ne ma fii àdduna jarul benn yoon nit di fi def ay ñaawteef, ndax bés day ñëw ñu gasal la, dóor la ay peel ba pare dem. Lii de laaj Daouda Faye waxoon. Kon moom lu mel nii xamoon na ko, bàyyi woon na ci xel.
Nekkoon jëwriñ yi ñu dénkoon wàllu tàggat yaram ci atum 2005 jàpp 2007, El Hadj Daouda Faye dem na te dootul dellu si. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram jamono ji teewoon ci cérémonie levée du corps bi, sargal bu baax a baax ki fi bàyyeekoo, xamle ne li ñuy wax commis de l'État, El Hadj Daouda Faye moom la woon.
Mais li ñu mën a jàpp ci El Hadj Daouda Faye mooy un grand commis de l'État, mooy un homme d'État également boo xam ni Yàlla daf ko suturaaloon. Donc ci mën naa ni administration ak ci Sénégal mu amoon fi ay responsabilités yu am solo. Yàlla suturaaloon ko, mu nekkoon naturellement un grand sportif, mais également Yàlla suturaaloon ko mu li ci liñ ko gën a ràññee mooy Coupe d'Afrique Sénégal 92 bi nga xam ni moo yoroon comité d'organisation bi, te mu defoon ci liggéey bu mucc ayib. Bañ ci jógee également, ñëpp xam nañu ni yoroon ay sociétés yu mag fii ci réew mi, donc muy Africa Mer ak Scat Urbam, mais également demoon na sax ba jiite footballu Sénégal. Mais également loolu lépp day wane rek, macha Allah, rôle yu am solo yi mu doon joué ci biir sport bi, mais également yi mu joué ci mën naa ne doxalinu Sénégal.
Gannaaw feebar bi ko tëraloon nag, El Hadj Daouda Faye génn na àdduna dem wuy ji boromam. Ñu ngi ko denc ca sëgu jullit ya nekk ca Yoff.
El Hadj Daouda Faye, yàlla na suufu Yoff yi oyof toll ci kawam ak képp kum fa fekk, yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey nag la xale yi dellu ca classe ya. Bu ñu demee ca Ndar, am na xale yoo xamante ne tàmbali nañu ubbi tey jàng tey, waaye dafa mel ni yeneen école yi ca Ndar ba tey bu ñu moywul jàng ubbi tey jàng tey du fa am, ndax am na ndongo yu bari yoo xamante ni ñëwaguñu ca l'école ba. Reportage Ousseynou Diop.
Ci diwaan Ndar Géej, école bi daan nañ ubbi ci bisu tey bile. Li ñu nemmeeku mooy yenn élèves yi ñoom ñëw nañ ba ñu tàmbali njàng ma, waaye nag ñi nga xamante ni dañu absenté dafa bare lool.
Avec petit partout structures yi ubbi nañ, ñu ngi fonctionnel. Li ci am kañ mooy fii day am élèves yëpp, fii du am élèves yëpp. Loolu nag aussi dañ ko tàmm ci Sénégal, moom la ñuy xeex, moo tax ñuy wax ubbi tey jàng tey. En tout cas ñuy espérer que tey, on est jeudi, vendredi, sa lundi au plus tard, élèves yëpp dañuy ñëw seen classe.
Ci kàddu ko ki fi teewaloon préfet bi, ubbi tey jàng tey bi am na naam, bu fekkee ni sax gis nañ ni élèves yi ñoom dañu néew ci classe yi.
Donc ba ñu ñëwee fii tey, xool nañu, dem nañ ci école yi aussi, gis nañ ni gars yi commencé nañ. Donc le concept ubbi tey jàng tey, gis nañ ni mën na nekk. Donc bien vrai que ni xëy na classe yi bariwul.
Élèves yi bu fekkee ni ñëw nañ ci école yi bareeguñu, moo tax président bu parents d'élèves yi daal di yëkkati kàddu ñaan waajur yi ñu bàyyi seen doom yi ñu ñëw jàngi si. Mamadou Mamadou woon.
Il est temps d'ouvrir Léegi la ñu war yóbbu gosses yi pour am espérer résultat fin d'année. Suñ ko defulee léegi, dañu xaar ba ay mu des un mois, 2 mois, buggu di veiller, kooku baaxul.
Ci kàddu kilifa yi nekk ci diwaan Ndar Géej, altine bi bëgg nañ élèves yëpp dem jàngi ji. Li ñuy bañ mooy xale yi nekk ci leen neex ba njàng mi yéex a door.
Bu ñu demee ci commune bu Goudomp, ci département bu Goudomp, commune Simbanding Brassou, foofu nag école bi daanaka xale yi ñëw nañu jàng si. Dindi nañu ñax ya ña nga xamante ne ñooy commune bi, naka noonu ASC ya, une semaine laata école bi di ubbi. Bañ demee foofu itam ci commune ba, ki nga xamante ne mooy sous-préfet ba nee na nag na parents yi bàyyi xale yi ñu ñëw jàng si, ndax mënuñoo des nag ca tool ya di bay rek. Dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne mooy Bakary Konté, image Khali Diamé.
Concept ubbi tey jàng tey dëggal nañ ko ci commune bu Simbandi Brassou. Commune bi nag ak ASC yi ñoo lëkkaloo daal di génnee ñax yi ci l'école yi yëpp nekk fii ci diwaan bi, jël tama ay fournitures scolaires daal ko jox élèves yi.
Comme le dit le slogan, ubbi tey jàng tey, te loolu mënul nekk bu fekkente ne élèves amuñu cahier, amuñu bic, amuñu craie. Mënul nekk. Te loolu aussi mënul nekk aussi bu fekkente ne par exemple école yi préparé ñu leen. Moo tax depuis très longtemps, en rapport avec l'autorité administrative, le sous-préfet, dañu jël ay matuwaay, ay précautions pour qu'au moins bu ñu commencé, élèves xale bu ñu commencé rek, ñu mën a commencé tàmbali jàngat jàng kii bi nu mu tudd enseignement yi. C'est la raison pour laquelle ñun, au niveau de la mairie, dañu def lépp pour jënd leen ay fournitures, jënd leen ay bic, ay cahier, lépp li nga xamante dinañ ko sol pour qu'au moins bu ñu commencé rek ñu mun tàmbali, bañ am retard si seen jàngal.
Bëri na ay salle de classe yoo xamante ne fu mu nekk nii dañ leen defaraat.
Ci zone bi xaw compliqué la parce que dafa am ay abri provisoire, mais bi ñëwee ba léegi on est en train de voir pour au moins ñu rénover abri provisoire yi. Moo tax instant bi am na benn école bu nekk fi, école 3 da école boobu sax population ñoo jóg pour commencer tabax ko, mais bon, ak manque de moyens, pratiquement liggéey boobu mutul ki musul kii. Donc finalement aujourd'hui on est en train de rénover l'école là parce que pare na. Bu ñu si pare aussi, ñu ngi dem si benn dëkk buy naan Walikunda. Walikunda aussi commencé na ay rénovation ak yeneen dëkk yi. Donc vraiment il faut ñu rénover école yi, au moins ñu bañ am abri provisoire à terme.
Sous-préfet Ousmane Sané di ñaax parents yi ñu daal di génnee xale yi ci àll bi, bàyyi leen ñi dem ci l'école yi.
Mën nañu am ba 95 % de taux de présence ci côté enseignants yi. Maintenant lu ñu bëgg mooy xale yi aussi, xale yi bàyyi tool yi, bàyyil nag yi, parce que ay ñi bëri ay sàmm lañu, ay sàmmkat lañu. Nañu bàyyi nag yi, nañu bàyyi tool yi. Parents yi aussi jàpp si génnee xale yi ñu ñëw ci école yi. Parce que bu ñu nee jàng ubbi tey jàng tey, au moins ñaar ba ñett. Benn bi mooy li maire def tey, beneen bi mooy enseignants yi, ñetteel bi mooy en tout cas élèves yi ak parents d'élèves yi.
Docteur Lamine Koté, maire bu Simbandi Brassou, di ne moom ren dina primer meilleurs élèves yi ak meilleurs enseignants yi nekk ci commune am.
État bi, engagement yi nga xamante ne jël na ko pour les pupilles de la nation, bu soobee Yàlla dina ko respecté. Ki ko wax mooy ministre de la Femme Fatou Diané, doon présider tey ji ci suba benn fête de l'excellence. 81 pupille de la nation ñu sargal leen, neexal leen, ndax nag dañoo am résultat yu baax ci baccalauréat 2022 bi, naka noonu BFEM beeg CFEE. Dañ ciy ànd ak wala ñu déglu Fatou Diané ci micro Hassan Ba ak Diafara Ba.
Ci ay conditions yi nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko, c'est pas facile, mais seen njàmbaarte, seen gëm seen bopp, mais également seen gëm Yàlla moo leen guidé xëy na ba ngeen mën a am ces excellents résultats. Ma leen ci encouragé. Kuñ fi primé wala kuñ fi décoré, c'est parce que mën nga ñibbi mais tëdd ak nelaw ci jàmm te xam ne say parents kontaan nañ ci yéen. En tout cas mënuma woon pare, monsieur le directeur général, excellence, te du mooy jottali félicitation au président de la République. Félicitations yi teg ko ci loxo parents yi, mais également teg ko ci loxo office bi, mais teg ko également ci loxo fii yépp. Pas plus tard que démb, en conseil des ministres, le président du jóg ci di ñu fàttali suñu wareef, surtout concernant yéen pupilles de la nation yi. Je disais tout de suite au directeur général que démb rek en conseil il a insisté pour ñu wax ñu ni képp koo xamante ni structure boo xamante ni am nga liggéey wala am nga wàll ci prise en charge des naufragés du Joola, na nga baral sa liggéey, mais également na nga accentuer sa liggéey.
Ñi ngay waajal guddib nabi fële ca Kaolack. 500 GMI dinañ ñëw dooleel police bi. Naka noonu dinañ fa samp itam ay caméra de surveillance ci barab yi nga xam ni dafay bari doomu aadama. Police bi tey jii la doon présenté plan de circulation ci gàmmu ba war a amee ca Kaolack. Dañ ciy ànd ak Ousmane Dem ak Fally Gueye.
Saytu ay mbooloo du lu yomb, rawatina ci xew-xew yu mel ni gàmmu, waaye police du weet ci liggéey bi.
Am nañ benn renfort bu 500 élément bu groupement mobile d'intervention, mooy ñi sol béret yu xonq yi. Loolu dañ ci dolli effectif bu commissariat central bu Kaolack, SRSP bu Kaolack. Donc en tout nañ am lu jege 700 nit ñoo xam ne nañ leen engagé pour ñu sécuriser gàmmu bi.
Atum ren gi tamit, police dina jëfandikoo ay vidéo de surveillance ngir gàntalu pexewu defkatu ñaawteef yi.
Am nañ benn salle de vidéosurveillance, donc pratiquement couvrir nañ toute la commune de Kaolack ak ay caméra de surveillance. Caméra de surveillance yooyu, ñi nga xam ne dañuy def ñaawteef nañ la mën a gis directement, puisque ñi nga xam ne également bu fekkee am nay goulot d'étranglement ci circulation bi aussi, dañ ko mën a teel a nemmeeku, gis ko, ensuite ñu mun ci indi ay correctifs.
Ngir dem beek dikk bi gën a yomb ci askan wi, police dina jël ay matuwaay yu am solo.
Ci biir plan de circulation boobu, am na ci yoon yoo xam ne dañu tere oto yu fa stationné lu yàgg, notamment ci RN4 bi ak RN1 bi. Loolu pour dimbale nit ñi mu bañ a am encombrement. Pour ñëpp xamee noo ko noonu, ñi nga xam ne dañuy jóge ci àll ba, yeneen dëkk yi ñëw Kaolack aussi, ñu xam ne lii mooy plan de circulation bi, fii nga war a jaar ak fee waruloo fa jaar, lépp pour gën a faciliter nit ñi ñu mun a déplacer wu ci biir Kaolack bu jëm Medina Baye, te xam ne du am benn jafe-jafe.
Ci lu tollook weer, police ak préfet, rawatina gouverneur, doon liggéey ci bile plan de circulation ak kaaraange gi ci war.
Bu ñu demee ca département bu Louga, ca gox bi ñuy wax Loboudu, ñi ngi préparé ñoom itam ak guddib nabi bi bu baax a baax. Ay ëpp na 100 at bi nga xamante ne communauté Khadria ñi ngi màggal guddib nabi. Tey nag bu ñu demee foofu sax ca Loboudu, daanaka askan wa UCG da leen jàppale bu baax a baax, ñuy defaraat dëkk ba ba mu set, raxas ko ba mu set. Bu ko defee képp ku bëgg a gàmmu si ñëw, mu nekk ci condition yu mucc ayib. Dañ ciy ànd ak reportage Thierno Fall.
Ngir waajal mawlud fii ci dëkk bi di Lobbudu, nga xamee ni taalibe yu bari fi la ñuy gàmmusee, UCG yabal fii ci diwaan gi ay agent, jox leen ay jumtuwaay ngir nag ñu mën a setal ruq yi ak ruqaat yi.
Indi woon nañu fi matériel lourd, muy pelle mécanique ak ay camion, ñu ñëw pour jéem a setalaat, ndax Yàlla dafa def sax daanaka dëkk bi mbalit mi ñu fi daan jël at yi passé, ren jii Yàlla dafa def sutura ba amu fi. Mais 3 fan yi ñu fi def, fépp foo xam ni laaj na ñu gën koo leeral rek, leeral nañ ko ba mu gën a set.
Ginnaaw bi ñu set setalee ba noppi, am na ay bac à ordures yu nga xamee ni teg nañ ko ci yenn bërëb yi ci dëkk bi ngir nag mbalit mi bañ a tasaaroo.
Indi fi ay bac aussi yoo xam ne dañ ko mën a tekki yeneen bërëb yi nga xamante ni bu ñuy gàmmu si ñëwee, ku nekk loo am si mbalit rek bul sànni, boo naanee café wala dara bul sànni, boo yoree mbuus def dara bul sànni. Di ngañ teg foo xamee ni fu nit tourné rek di nga am foo teg sa mbalit, comme ça ñu mën ko jël yóbbu ko.
Liggéey bi nga xamee ni si ndawi UCG yi at yi yëpp ñu ngi koy amal fii ci diwaan gi, ñii di waa dëkk bi ñoom daal di nañ koy rafetlu bu baax a baax.
Ba Yàlla def ñu indiwaat tamit beneen oto bi nga xam ne nii teg nañ ko fii tamit biir commune bi, mu ngi dem nag fépp fi nga xam ne fu mbalit nekk, mu dem jëlee ko foofu, jàppale, def renfort ñi fi nekk tey nii. Wax dëgg Yàlla, Mbodj Wade ñoo ngi koy gërëm ci loolu. Indi na fi matériel yi nga xam ne nii tamit, macha Allah, yaakaar naa ne daal nit yi bu ñu taxawee ni ñu waree taxaw, yaakaar naa ne tilim moom dootul am fii ci Lobbudu.
Gàmmu Lobbudu, Cheikh Amadou Ndiaye di taalibe ci Cheikh na Cheikh Sadibou Aïdara moom moo ko tàmbali woon boobaak léegi jege na 100 at.
Groupe Futurs Médias teewoon na tey jii ca Tivaouane. Kiy jiite délégation bi di directeur bi di Groupe Futurs Médias di Birane Ndour. Bi ñu demee nag, rakk ci xalif bi moom moo leen dalal, di Serigne Babacar Sy Abdou, daal dinay dalal délégation bi. Birane Ndour DG daal dinay wax nag naka la Groupe Futurs Médias nar a taxawee at bi itam ci gàmmu Tivaouane. Dañ ci ànd ak Habib Faye ak Pape Sangone Mbaye.
2 at Tiwaawan defuñu gàmm, atum ren gi nare wuteeg yowoon, askan wi nam ñëw Tiwaawan. Li ni mel, Groupe Futurs Médias def ko, dem seeti ji xalif général bi, Serigne Babacar Sy Mansour. Ci kaw loolu, Serigne Babacar Sy Abdou moom moo dalal directeur général bu Groupe Futurs Médias di Birane Ndour ak délégation.
Li ñu def nii, lu ñu miin la, lu ñu tàmm la. C'est vrai que namoon nañ ko, ndax ça faisait 2 ans que amul woon gàmmu, ndax pandémie bi fi jotoon a jaar te nga xamante ne mi ngi fi ba tey. Mais ren ñu décider ne que nit ñi mën nañ ñëw gàmmu si. Donc comme à l'accoutumée, ñu def suñu délégation comme ñëpp, ñëw participer comme niñ ko tàmm defee. Te tey gàmmu bi moo jot, te ku xam gàmmu di bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donc dañ si war a am taxawaay bu mat sëkk. Looloo taxoon ñu ñëw fii def suñu visite de courtoisie. Ñu ñëwee, en fait daf ñu gën a ñaax si suñu liggéey, ñaanal ñu, encouragé ñu, mais aussi rafetlu liggéey bi ñuy def. Fàttali ne Télévision Futurs Médias mooy télé bi nga xamante ne moo fi njëkk def burdu bi en direct. Te boo jiitoo, faw nga tegu si yoon bu baax pour ñi nga xamante ne aussi dañ nekk sa ginnaaw mën a def la même chose. Tey alhamdulilah, événement religieux bu mun a am, télé yëpp tu as le choix, mais Yàlla def na ne xëy na tey Groupe Futurs Médias moo jiitu, te moom wax na ko, rafetlu na liggéey bi. Donc loolu ñu ngi siy sant, te loolu ñaax la pour man.
Jumtuwaayam yépp yamu am, Groupe Futurs Médias teg ko Tiwaawan ngir askan wi mën a dund gàmm gu mucc ayib.
Indi xarala yi ñu am yëpp, muy télé bi, di rajo bi, di journal bi, di site bi, di support digitaux yi ñu am yëpp, pour gën a fësal bés bi. Ndaale it suñu doole pour jàppale leen ci bés bi, muy ay ndox, muy plein d'autres choses yoo xamante ne mën naa tax bés bi gën a taaru.
Ci ay kàddoom, Birane Ndour ne groupe bi teew nañ Tiwaawan te it duñu fi jóge fii ak gàmmu gi di jeex. Lépp luy liggéey ñeel wàllum xarala yu yees yi, télé bi, rajo bi, lépp Groupe Futurs Médias dina ko jël en charge ba képp ku nekkul fii ci Sénégal mbaa demoon Tiwaawan nga mën a dund gàmmu Tiwaawan.
Ña dëkkee Fongolimbi, ñoom kontaanuñu dara. Tey jii daal dinañuy manifester. Lu ko waral, dafa am benn commission de recrutement ci projet aménagement hydroélectrique boo xamante ni ma nga woon foofu ca Fongolimbi, ñu bëgg ko fa jëlee yóbbu ko Kédougou. Askan wa ne du ci dal. Lu ñu bëgg mu ñu ni mooy nu mu gën a gaawee nañu dellu si waat projet boobu wala commission boobu ca Fongolimbi. Dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne mooy sunu correspondant ca Kédougou di Ibrahima Diabakhate.
Askan wi di yeewu fale ci arrondissement bu Fongolimbi ànduñu ak toxal commission de recrutement bi ñu jagleel projet construction barrage bu Sambangalou indi ko fii ci commune bu Kédougou. Ci seen i ndaje bi ñu amaloon fale ci Fongolimbi, yëkkati nañu seen kàddu pour ñaawlu situation bi ni mel.
Ci wàllu barrage bi, dañoo bëgg recrutement bi ñu koy def Fongolimbi fii, parce que fii am na sous-préfecture mu ngi fii, ñuy jël fii, ñuy déposer fii ay demandes yi di recruter à partir de Fongolimbi. Deuxièmement, dañoo bëgg aussi xale yi gis ci seen bopp, ñuy liggéey. Bëggatuñu am chantier bu mel ni c'est un chantier bi nga xam ne ça coûte plus de 245 milliards, ñu ne waa Fongolimbi duñu liggéey parce que mosuñu liggéey. Cet argument là ne tient pas.
Ginnaaw doléance yi, yëkkati nañ tamit seen kaddu jamale ko ci seen i jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.
Fongolimbi dafa nekk dëkk boo xam ne depuis 1960 tubaab bi yoon bi ñu bàyyoon fi moo fi nekk ba léegi. Maanaam bu ñuy dem Kédougou, façon coono bu ne lañ koy daj. Dañoo bëgg président Macky Sall ne woon na dina goudronné yoon Fongolimbi Kédougou, te yaakaar nañ ne bu bëggee dara koy def. Dañoo bëgg mu respecté li mu waxoon maanaam.
Bi ñu jokkoo ak ku yore kaddu comité local de coordination ak suivi projet énergie bu MVG fii ci diwaanu Kédougou, xamal nañu ne daal même su fekkente ne amoon na ñu ànduloon ak installation cabinet de recrutement bi fii ci commune bu Kédougou, waaye commission départementale bi autorité administrative yi samp dina gën a mën a bàyyi xel ci équité ak transparence ci recrutement personnel bi ñu jagleel projet aménagement hydroélectrique bu Sambangalou.
Forum bi ñu amaloon fii ci Ndakaaru sur la mobilité durable ak climat jeex na. Sénégal nag war a bëgg am taxawaay bu am solo ci COP 27 bi, COP 27 bi nga xam ni war na amee ca Égypte. Ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu transport ak désenclavement di Mansour Faye nee na nag laataa ñuy jublu ci COP 27 bi, bëgg nañu encourager oto yi ñuy dawee gaz wala boog électricité. Te itam nee na dinañ fexe nu ñu gënee sàmm environnement bi ci Sénégal. Ay kàddoom, ki ko taataan mooy Fatima Touré ak Younous Diatta.
Semaine boo xam ni dafa riche ci ay waxtaan. Di fàttali ne semaine boobu Climate Change boo ko organisé ànd ak CETUD ak CODATU, ñu waroon génne ci ay maanaam waxtaan yoo xam ni ci wàllum surtout mobilité la, boole ci ak climat, war a préparer sommet boobu ñu tuddee COP 27 buy am fële ci Égypte. Déclaration bu ñu ci génne nag mu nekk déclaration de Dakar, nekk na déclaration bu am solo parce que comme askan mi day yokku te maanaam ci wàllum climat il faut ñu xoolaat ko. Loolu ci wax bi mooy ñuy fexe ba nga xam ne bu ëllëgee, comme ni ko Sénégal defee, ñu def lu ñuy wax ay maanaam mode de transport capacitaire tolloog BRT wala maanaam TER, waaye maanaam ay transport yi nga xam ni dana wàññi gaz bi buy génn ci maanaam échappement yi. Loolu mooy lan? Mooy peut-être indi ay transport yoo xam ni ak gaz wala ak électrique. Donc loolu bokk na ci déclaration de Dakar yi nga xam ni génn nañ ko, mu nekk déclaration boo xam ni maanaam acteurs yi daañ ko porter fële ci Égypte. Dana tax ba nga xam ni maanaam ay coppite yu bëri war naa mën a ñëw ci wàllum environnement, ci wàllum climat ak aussi ci wàllum mobilité. Mu nekk ak fii nag Dakar, gis nañ ni amoon na junne nit yoo xam ni ay experts yu jógee ci maanaam lu ëpp ci ay juróom maanaam 50 pays ñëw toog waxtaan, échanger, génne xalaat ba génne lu ñuy wax la déclaration de Dakar.
Boobu ba léegi nag Sénégal mi ngi màggal li nga xamante ne muy juddub Seydina Muhammad ya Rasulullah. Les bonnes feuilles de la rédaction des nag ci wàll woowu, ci ambiance boobu. Ki nga xamante ne mooy Ibou Diouf la moom tey jii livre bu mu leen bëgg présenté mi ngi tudd Le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, le modèle achevé de la perfection humaine. Dañ ciy déglu Ibou Diouf ak Amadou Ba.
Muy ab téere bu mu fësal ngir fàttali lenn ci li nga xamante ne noone la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxale. Mu ne waruñu di fàtte di sukkandiku ci li nga xamante ne moom la ñu dëxëñ ci téere yi ak itam lu aju ci wàllu sunna.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bi gi gën a matale ci doomu aadama yi, ci jullit yi. Waaw, loolu mooy titre téere bi.
Bindikat bii ne dafa am nag pàcc bu am solo bu mu jagleel nekkin ki nga xamante ne mooy jullit bi ci kaw suuf. Loolee bokk ci li ko mën a jàppale.
Waaw, xam nga man bi may commencé dama doon rek damay gëstu, parce que dama gëm ni nit boo ko bëggee roy comme yonent bi, dañ d'accord ni mooy suñu roykaay, il faut nga xam ko, xam lu fi mu daan teg taab, lu mu def rek nga xam lu tax mu def ko. Téere bi nag maa ngi ko bind. Bi ma ko bindee dama constaté te dama gis ne ñu bari dañuy jaawale njiitu diine ak royukaay ak modèle.
Moom Mouhamadou Bassir Diop bi nag dafa jàpp ne ci lislaam ñi nga xamante ne ñooy imaam yeeg ak guide religieux yi, ñoom dañu am rôle boo xamante ne war nañ ko taxawee ngir li ñuy duppee modèle intégral ñu bëri mën ci jot.
Donc bi ma gisee loolu, dama defee ni il faut ñu fàttaliwaat, parce que jullit moom dafay fàttali rek, parce que amul dara beesu fi, mais waxu yonent bi laa indiwaat pour ñu ni dellusiwaat seen xel. Am na ñu bari ñuy wax ci yeneen domaine sax, di wax ci affaire jikko yi, mais jullit moom li muy roykaayam rek mooy Seydina Muhammad. Donc loolu gën a tax ma bind téere bi. Mais bi ma demee ba ci biir, dama gis ne jikko yi rafle na fii ci Sénégal ak ci àddina yu bari, ci àddina bi yëpp. Donc bi ma gisee loolu, dama defee ni il faut ñu fàttaliwaat, parce que jullit moom dafay fàttali rek.
Parce que amul dara beesu fi.
Mouhamadou Bassir Diop bi nag bindi téere bi mu duppee Prophète Mohammed, le modèle achevé de la perfection humaine. Ñu ne nag professeur titulaire ci wàllu géologie la, ingénieur tamit. Moom ñu ne xaatim na ay téere yu bëri.
Di yem ak yéen fii ci xibaar yi. Bi ñu jógee publicité, le 20h sera présenté par Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Bu ko defee ma daal di ñëwaat juste derrière pour la seconde partie de Soir d'info.
على نبي وعليهم.
Asalaamaaleykum sunu mbokk jullit yi ci biir Sénégal ak ci biir Afrique ak ci biir Europe. Ndigal jóge na ci Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalif général Tijani, jaar ci.